Liggéeyam la woon te jàppoon naa ni fier na ci. Mais bu fekkee ni fierul woon ci liggéey bi rek, ça veut dire kon liggéey bi lu mat a bàyyi la. Lii mooy li nga xamante ni mooy dëgg, sama gars yi. Jërë ngeen jëf. Sénégal, ay Sénégal daal moo neex. Demba Guissé génnee na clipam, gars yi daal di yuuxu, ñii di commentaire naan waaw, hommage la doon rendre Aziz Dabala, ñii di daal di wax naan waaw, li mu def c'est pas bien, deewu Aziz Dabala la utiliser pour génne, pour am buzz, et cetera, et cetera. Même bu fekkee ni dafa utiliser décès ak coow li nga xamante ni moo am ci affaire Aziz Dabala bi, moom si boppam c'est tout à son honneur. Lu tax ma koy wax mooy tey moom artiste la, mu fay nit, nit ki daal di ñëw defal ko, wala boog naal mu collaborer ak moom, parce que fay na ko, fay ko, jàpp naa ne fay na ko, parce que kee artiste la, moom muy artiste, bu ko woowee si dara da ko war a fay. Ñu collaborer ñoom ñaar, war a génne benn affaire, ñu liggéey ba affaire bi xaaj wala ba affaire bi yegg, ñu war ko génnee en une date voulue, mais communiqué wuñ ci si ji si affaire bi balaa muy génn, nit daal di si décédé. Est-ce que dañuy daal di jël projet boobu yépp daal di koy xalab ci poubelle ba ni parce que nit ki décédé na dootuma ko génnee? Wala est-ce que da nga koy continuer génnee, mais daal di wax ni diw kat gaañu na si, ñu ngi koy rendre hommage ci ay écrit? Loolu yàgg nañ ko gis ci théâtre ak ci film ak ci lu mu munti doon. Et puis ci livre sax am na ay écrivain yoo xam ne dañuy bind livre, bind ci ay affaires yu graaw yoo xamante ne tey di ko wax ci deru néew xëy na mun na mu ñaaw, mais bu fekkee dafa gaañu, maison éditrice bi da koy gaal di génnee ni à titre posthume. Loolu dafa am, sénégalais yi war ko mën a def. Demba Guissé di artiste, pas moins que les écrivains ni les danseurs, mu daal di def projet am, liggéey ko ak Aziz Dabala ak Wally ba affaire bi yegg, ñu war ko génnee, génnee wuñ ko, ñaar ñi nga xamante ne bokk nañ ci gaañu. Bañ gaañoo, est-ce que da ko war a génnee? Mais léegi yow, xaalis bi nga xamante ne dugal na si, ñiy wax naan waru ko publier, xaalis bi nga xam ne dugal na ko si, paiement yi mu ci def, démarche yi mu ci def, coono yi mu ci am, coono yëpp garaawul, mais lépp li nga xamante ni def na ko ci wàllum xaalis, ketal leen ko, ngeen jox ko ko mu changer clip bi, daal di génnee bii clip. Mais kan moo leen wax ni Demba Guissé de am na moyen yu muy permettre fay ay clip ba lépp yegg pare, mu war ko génnee, nit ki gaañu mu bañ ko génnee? Est-ce que loolu moom yéen a ngi xalaat ni ba xam moom mën na ko am? Léegi nag ñi wax naan waaw dafa ñaaw, waruñu ko génnee muy deset, mais vidéo Aziz Dabala yi nga xamante ne télé yi, rajo yi ak lu mu site internet yeeg yëpp moom la ñuy génnee, ak ñiy génnee Aziz Dabala muy fecc naan ndeysaan, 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 mais loolu tamit yéen fu ngeen koy teg? Waaw, Sénégal moo bëri caaxaankat. Nit ki fay ay yëfam, liggéey ci ba liggéey bi mat. Demba Guissé xamuma ko, du sama dara, du sama xarit, xamante wuñu, mais bis bu ma woowoon ni ma dama lii loo ci xalaat, dama ko daan publier, publier, parce que tamit nag ku mu doon doon di yow di yow. Voilà, nit ki dafa fay ay affaire am ba mu yegg. Ñaata yoon lañ fi gis théâtre ñu daal di ne hommage à diw, mais continuer teg image yi? Tey nañ jël par exemple théâtre Keps ki joué woon Keps tey bu décédé woon, day tey site internet yi continuer di teg moo fi joué woon Keps boobu, dañ koy continuer di teg, waa këram di ci teg ba di ko gis. Te moom bu muy dund, il avait conscience que ni bis bu gaañoo dina xam ni kat carrément lii nii kat moom lañ fi tegoon, moom mi lii nii ma joué nii dinañ ko teg bis bu ma gaañoo, lii nii ma joué nii d'ici 100 ans dinañ ko teg, parce que internet du fàtte. Mais loolu il en avait conscience, mu téye mu continuer di ko def. Léegi tey boo ñëwee ci liggéey bi ngay def, nga bañ boo deewee liggéey boobu ñu continuer di la ci wane, ça veut dire que ni liggéey boobu jar naa bàyyi nag. Bu ñu waxante dëgg rek, bu fekkee ni yow liggéey nga liggéey boo xamante ne boo deewee bëggatoo ñu teg ko, ça veut dire que ni liggéey boobu lu jar a bàyyi la. Bu fekkee ni nag yaa ngi liggéey, jàpp ni yow li ngay liggéey baax na te moom nga war a teralee say waajur, boo deewee nag wax dëgg Yàlla doo bañ ñu teg loolu. Te Aziz Dabala buñ ko yeewoon ne ko est-ce que Demba Guissé war naa publier, jàpp naa ne dina publier, parce que liggéeyam la woon te jàppoon naa ni fier na ci. Mais bu fekkee ni fierul woon ci liggéey bi rek, ça veut dire kon liggéey bi lu mat a bàyyi la. Lii mooy li nga xamante ni mooy dëgg, sama gars yi. Jërë ngeen jëf.